حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون سوء هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون سوء. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به حمدي وشكري لمن كل به سارا.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Lok Cheikh Barham, ñu ngi lay nuyu bi baax, di la ziyaara bi baax, di fas yéene wax si 18 safar bi ñuy màggal, di ko teertoo màggal gi. Wax dëgg Yàlla, waa marché bi yëpp génn nañ, daanaka si gàttal daal waa Ndofane yëpp génn nañ jàpp si bés bi. Bés bi rafet na lool, waaye nag Cheikh Barham, balaa may sori si bés bi, si yow laay tàmbalee. Yow yaa taaral bés bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaye képp kuy yeewoo si marché bi, nekk si marché bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ si bés bi, rafet na. Mais soxna yi dañ leen di beral ngërëm, fi lañ nekk ak ñoom ba 1 heure de matin démb di préparer bés bi. Sëñ Touba nag loo ko lebal rek moom am na fay. Waaw, Yàlla nañu Yàlla taas si barkeem, Yàlla na Yàlla barkeel ndaw yi, parce que ay ndaw lañ te ñu ngi si bés bi, ñu ngi siy sonn, ñu ngi jël seen alal di si def. Kon xale yi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla def ay milliardaire. Wax dëgg Yàlla, sëñ la kontaan nañ trop Barham. Waaw, bés bi daal loolu laa amoon lu ma si wax. Ba si kanam ñoo amaat occasion tuuti waxaat si leneen.
Boobu ba léegi yaa ngi ree di kontaan, lan moo waral mbégte moom?
Waaw, dañuy bég, dañuy bég parce que sëriñ ki tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba benn cant rek la mos a woote, mooy kaay sant leen ma Yàlla. Liggéey bi li mu rëy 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 rëy, moom kenn moo ko doon def, te amu doon kenn ki nekk si ginnaawam bu ñaanee mu ne amin. Kon bu ñëwee ne kaay leen sant le ma suñ borom, ñun Ndofane fii li ñu war a def mooy def fi safar. Tàmbale woon nañ ko daaw, defaat nañ ko ren. Daaw ñoog yow ñoo ko àndoon, ren tamit ñoo ko àndaat. Bés bi moom looloo tax ñu bég, parce que dañoo xam ne sëñ bi fa mu tolloon bu ne kaa leen sant le ma Yàlla, képp ki fi teew rek war ngay mën a bég. Loolu moo waral mbégte mi. Waaw, moo tax ñuy ree di cëfër cëfëri lu ne ñu dugg si. Waaw.
Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maanaam bés bi moom bésub Serigne Touba ak Cheikh Ibra la. Maanaam weeru safar gi moom ba keroog ñuy dem Touba, lépp lu ci waay jëf rek ay ngëneeli Serigne Touba la. Maanaam moo waral ñun waa marché bi, jaaykat, tailleur, commerçant, jëndkat, ñëpp marché Ndofane ñu ñëw toog fii tey ci bés bi ngir màggal bésub Serigne Touba bi. Maanaam nag li ñu ciy def at mu jot day yokku, lañ defoon daaw ren da koo yokku. Maanaam lu ci waay jëfit boo gisut yokkute ci sa bopp, xamal ne yaa nax sëriñ bi, waaye sëriñ bi naxul kenn. Ñu ngi koy def nag ci mbégte, di ko def ak bànneex, di ko def ak pëseef, di ñaan Yàlla bu déwénee yal nañu mën lu ëpp lii. Ñi ko fekke woon Yàlla bu ci kenn wàññeeku, yal nañu yokk te bañ a wàññeeku. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom mënuñu koo wax te newuñ Cheikh Ibra, ngir maanaam bala ngaa tagg ki toggu reer bi, waxal ki rey naat gi ak mbaa ki wane naat gi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu woon Serigne Touba ba tax ñu mën cee jëriñu. Cheikh Ibra moomu nag moom dafa dégg alxuraan ba nga xamante ne ni lépp lu alxuraan wax ak njébbal rek Serigne Touba noonu la daan, Cheikh Ibra noonu la daan doxee. Bés bi nag bésub Serigne Touba la, lu ci waay jëf da nga ciy yokk rek waaye doo ci wàññeekoo. Lu ci waay man bu déwénee da ngay gën a mën lu ko mën. Maanaam murit yi moom liñ leen jàppe rek ñooy dofi Serigne Bamba yee, waaye dara gënta neex kaay may togg di la jox ngay lekk, ma lay jox ngay naan, ñuy sant sëriñ bi. Liñ fi ut daal, képp ku fi ñëw ku ne fexeel ba bala nga fee jógee na nga wax 50 jërëjëfe Serigne Touba, santal leen ñu Serigne Touba rek. Cheikh Ibra nag moom dafa waxoon ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam bi muy topp Serigne Touba dafa ne dañ ne mos nay xibaar ak njébbalam bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Cheikh Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Ñu ne yàlla teg na ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit te am ngërëm bari murit ba dootu ree di nex nexee. Mu dal di dem tay ba Dakar ngir déggoon na Bamba di fa xaar, seet na sëriñ tay ba Dakar cim njàng rek lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisubaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga war na ko ay pexe. Ñu ne Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Seex Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Gis na fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fexe. Mu wax ko tegtale fa moom, sëñ Bamba won ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu dal di fa mbiram joxe. Ma wax la bés ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bésub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Rama Fall yaa rëy pexe. Mu soobu foofu ba jiitu leen, Bambaane kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xol bay neex nexe. Mu jiitu foofu amul moroom, foofu gëni bokk gëni doom, Bambaane kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen. Diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall dañoo bokk ñaari melo, muy saayir ak baatin. Ñu ne sëñ Bamba tawloo Moustapha, Cheikh Ibra tawloo Moustapha. Diggante Marwata ak Safa ca Makka kuy aji danga fay dawee. Sëñ Bamba am nam fallilu, Cheikh Ibra am nam fallilu. Ku gëm na faale fallilu mbaa ak mu jëm day toroxi. Sëñ Bamba am nam Abdallahi, Cheikh Ibra am nam Abdallahi. Yal na nu aw seen tànku baay ba mujj yem ni seeni baay, ba mujj boole seeni gaay, amin ngir ñëpp yi texe. Sëñ Bamba am nam saaliwu, Cheikh Ibra am nam saaliwu. Nan leen jéem a roy ci Cheikh Saaliwu ngir ñibbi àjjanay texe. Sëñ Bamba am na Murtada, Cheikh Ibra am na Murtada. Murit kenn dootu tiit, Baay Faal du tiit bay yox yoxi. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, jaa ngeen jëfati.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba nu sant yàlla, sant Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim mu defee ko ni mu ko bëggee. Yaakaar naa ne bis bi de bésu waajtaayu màggal Tuuba, mbégte gi ñu am ci màggal gi lañu am ci bésu waajtaayu màggal gi, ndax lu ko dalee premier safar ba 18 safar lépp mbégte la ci nun, mboolem jullit yëpp mbégte la ci war a doon ci ñoom. Ndax Sëriñ Tuubaa bi demee géej ba ñëw dane bisu 18 fan ci weeru safar bu ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ñëw sant la ma suñ borom. Demoon na ba ci ne yéen ñi nga xam ne ngeen aju ci man, ku ci am ñaari xar na nga rey benn bi tabaski, bi ci des nga dencal ma ko. Ku ci am lu benn xar nga reyal ma ko sama bisu sant bi. Kon am na fu mu yeggoon ci Sëriñ Tuubaa, ndax dana xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Nga xam ne bis ba mu ràngee jógee Mbàkke Baari, waykat baag naan noonu yaa ko yóbbu néegi, noonu yaa ko génnee néegi Mbàkke Baari, sandarma saaga naa ko ndar ngay jaari, mu jaari ndar, ndar bëgg mel ne daaru, ñu daal di ko jàllax mu wéy Ndakaaru. Kon loolu moo sabab tukki bi. Sabab aybati anna allaha arada an anaala minhu jaa wa an akoona xaadiman fi daw mi wa an akoon shafian li xaw mi. Muy liggéey bu réy bi nga xam ne tukki na ko ba ñëw 1902 mu dellusiwaat am juróom-ñetti at ak tubaab yi, te mosu ñoo mën ci moom dara. Diiru juróom-ñetti at yu manqué juróom benn weer dellusiwaat ci réew mi, indi sëriñ bu duun bokkook ñëpp. Kon Sëriñ Tuubaa ngor képp la ànd ak ñun, yërmande képp la ànd ak ñun, mbégte képp la ànd ak ñun. Lam dem ca noon ya liggéey liggéey bu réy bi delsi jéggal noon yëpp, xafawtu anil ahdaay turan ne jéggal naa noon yi. Waaye nag sëriñ bi mu fas ko yéene bokk ak ñun, muy mbégte moo xamante ni kenn ku nekk xamut dayoom. Kon loolu lañ am ci bis bi, muy mbégte mu kawe ci ñun.
Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo def taf volonté bu toll nii, ne dañuy def waajtaayu màggal Tuubaa muy safar, muy waa marché bi yëpp àndandoo def ko. Marché bi nag kenn desut, muy murid yi, muy tijaan yi, muy xaadir yi, muy waa kër Baay Ñas yi, kenn desut. Ñu àndoon dañuy sant Serigne Touba. Kon ñu ngi delloo Serigne Touba njukkal. Serigne Touba nag fay ko day jombe ci nun, fay ko jombe na, waaye nag nga xam ne naar bi fi indi xorom si day am solo te ñëpp xam nañ ko. Kon looloo waral tey mbooleem suyoox yi yëpp àndandoo ñu fas yéene sant Serigne Touba ci bis bi. Ñu ngi sant bu baax a baax, jërëjëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Di rafetlu seen teewaay yéen ñii ci bés bi, ndax nag safar la ñu woote te ñëpp a ko bokk. Ñu ñëw pour liggéeyal Serigne Touba, te xam ne liggéeyal Serigne Touba yombul. Di ngay gis léeg-léeg sax ñuy tàng ak yooyu yëpp, liggéey bi da koy laaj, ndax dañuy bëgg ñëpp am jàmm, ñëpp lekk ba suur, ñëpp naan ba màndi, ndax ñëpp a ci yem. Serigne Touba xale ak mag ñëpp ñoo ci bokk yem. Safar la ñu woote, bëgg ñëpp daj. Ñu ngi kontaan ci seen teewaay, di kontaan ci doomu aadama yi Ndofane ni ñu ñëwee wuy ñëpp ñëwal ko def ko seen yëfu bopp. Mooy wanal ne rek Serigne Touba amul tànki kanam, tànki ginnaaw la am. Amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ndax daaw ak ren, ku ñëw daaw ñëw ren xam ne am na soppeeku bu mag. Kon loolu sant Yàlla la, ndax li nga def daaw defaat ko ren mu gën a dox. Ñuy ñaan Yàlla déwén mu gën a dox. Ñuy baalu ñëpp nag ak ndax bëgg nañ ku fi ñëw rek am li nga bëgg. Waaye nag Yàlla sax mën na matalal ñëpp ñu bég te defu ko. Loolu rek la. Ñu ngi kontaan ci safar gi, di kontaan ci waa marché bi, di kontaan ci Ndofane yëpp, di ñaan ñu fekke ko ay ati at, di nag wax Ila Touba màggali ba déwén incha allah.
Di wax ne kontaan, ñu ngi gis yaa ngi wax di ree rek.
Waa mbégte mi la, mbégte mi la. Sëñ Muntaxa moo ne na ñëpp bég. Waaw, ba pare murit sax moom bu safar duggee day ree rek, day ree rek. Waaw, mbégte mi la.
Waaw, kontaan rek. Safar gi moom kontaan nañ bu baax a baax. Dañ ñaan Yàlla bu déwénee ñu def ay nag yi nag. Ren moom dañoo kontaan lool. Organiser bi neex na, lépp jolle na fi doon yi. Léegi daal dañuy ñaan Yàlla dem màggali si jàmm, ñëw si jàmm, Yàlla yokk xéewal yi. Mbas mi fi nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp, suñu borom faar ko si saasi. Barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Ñu gis ne suba ba léegi yaa ngi kontaan, kontaan bu baax, ñuy gay reetaan di kaf di ree. Lan moo waral mbégte bi?
Loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko waral. Man Sëñ Tuubaa rek moo ma mun a kontaan loo. Du dara lu ma mun a kontaan loo lu may Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa yaakaar, moom laa xam, moom rek ma mun a kontaan loo. Waaw Fall.
Asalaamaaleykum. Sama mbégte ci bés moom gën a yokk rek, at bu jot moom day gën a yokk, ndax yoonu Serigne Touba bi ku nekk xam na ko, ndax moom ku ne xam na ne fi mu jaar ba egsi fi yombutoon, kon dara warul yomb. Ñuy ñaan luñ ci mën def ren rek, bu déwénee Yàlla nañ def lu ko ëpp daraje Nabi Moustapha. Ñi ko organisé di Yàlla yokku leen, Yàlla maye wér ak wérle. Yoon wi moom ñëpp a ko bëgg daal, ndax yoonu bànneex la, amul tijaan, amul murit, amul xaadar, tey ñëpp ci biir lañ nekk. Wasalaam. Waaw, damaa kontaan ndax mbooloo mu em nii at bu jot day gën a yokk. Màggalu Sëñ Touba gi nee na loo ci def ren bu déwénee da ngay def lu gën a yokk. Ñu ngi woon commencé ci ganaar, dem ci xar, dañuy dem ba ci nag, danañ dem ba ci gëlëm, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Darajay Nabi Mustafa.
Organisation bi noo ko gisee ren?
Organisation bi moom macha allah day gën di baax, xale yi takku nañ, apprenti yi takku nañ, patron yi takku nañ, jigéen ñi, góor ñi, amul jàppal ma sa malaat. Ndofane ñëpp a génn. Ñuy sant Yàlla, bu déwénee Yàlla nañ mën leneen lu ko ëpp. Darajay Nabi Mustafa.
Bismillahi rahmaani rahim. Sant Serigne Touba, sant Serigne Touba. Maa ngi nuyu marché bi yëpp, di gërëm ñëpp, ñëpp génn nañ ci safar gi. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén baaxantal nañ ko. Di ñaan Yàlla édition bi di ñëw mu dàq, parce que Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Niñ ko waxee woon rek, neex na trop. Sant nañ waa marché bi, ku lim juum. Ndofane yëpp génn nañ, macha allah, macha allah. Mënuma wax nag sama kàddu di jënd. Jërëjëf Serigne Touba.
Mais ñoo gis ngay ree suba ba léegi, lan moo waral ree?
Damaa kontaan rek, sant Sëñ Touba rek. Dama ko waxoon rek ne leen nay neex rek. Waaw, safar gi nee naa leen fii ba gàmmu, ku ma tooñ jégal naa la. Waaw, nay neex rek, bu xoli àndee rek dàq galaas. Sant Sëñ Touba, sant Sëñ Touba bu baax, kontaan naa trop.
Ah, bis bi moom macha allah, chaque année rek comme nii lay demee, dañuy ñëw màggal, mooy loolu 18 safar bi di ko def ba mu neex, mbokki taalibe yëpp daal di génn si ñu ñëw màggal ko. Lekk yi macha allah, berndeel képp ku ñëw rek bokk ci lépp xewlu Sëriñ Tuubaa yi rek, saawaan baawaan, xaajale wuñ kenn nag, ñëppañ ci biir, murid, tijaan, laayar, xaadir, ñëpp, parce que Sëriñ Tuubaa dafa jël ñëpp rek Boot leen boole leen, moo tax bés bi tey dañu jël ko rek daal di ci boole ñëpp rek pour ñu jàpp ci.
Bisimilah rahmaan si barke Sëñ Fallou. Waaw, bés bi Baye Fall ni ñu ko gisee daal lépp taw feex defoon nañ ko daaw tollanti ko te yaakaar na lépp jàmm te di ñaan Yàlla ñu fekk koy at yi at. Mbir mi mbiram Sëñ Tuubaa la, mais fii moom wax ma la mbiram Sëñ Tuubaa, mais Tijaan yeeg ñëpp a si bokk, ñëpp benn leen. Te ab it mën nañ ne safar gi moom Yàlla nañ koy yàggee def te ñëpp am tawfeex ak jàmm bañ koy fekkee ko at te at bu ñëw rek day gën a baax. Barke Sëñ Fallou, jaajëf waay, te ziar na ñëpp, képp ku si jàpp rek ñu ngi koy ziar di béggee ñëpp, tawfeex rek.
Ah, man de moom maa ngi sant bu baax, kontaan tamit ci bis bi. Xam naa ne sax su may wax sax fii lay fanaan, parce que moom yoonub Serigne Touba ak sëñ bi lim ñu digal ci loolu rek la ñuy dox. Xam nga ne lu mel ni mbooloo mi Serigne Touba rek moo ko mën a am, te Serigne Touba dafa liggéeyal borom loo xamante ni ba tax mu fay ko lii. Man Soxna Jaara de maa ngi topp yoonam, bëgg ko bu baax, tax tamit may waajal 18 safar gi, te incha allah dinañ ci dem ba jeex. Wasa mbégte bi damaa jël sama sëriñ bëgg ko muy Seexul Xadim. Kon tey li mu woote tey il faut que ma am ci mbégte, parce que moom man dara ñorul ma lu dul yoonu murit. Kon damay sant Yàlla bu baax.
Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén. Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy liggéey, Yàlla nañu fay ak fay gu num gën a baaxee rek noonu la ñu ko fayee. Wax dëgg Yàlla, organisation bi baax na, nit ñi lekk nañ, naan nañ, liñ ci bëggoon daal gis nañ ko ci. Yàlla nañ ko teewee ay déwén déwén, kenn bañ a manqué ci barke borom Sëñ Tuubaa, borom bis bi, ci barke Xaadimul Xaadim. Sëñ Tuubaa moo ñu jaral lépp, Sëriñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek.
Bamba képp, Bamba dong, Bamba partout. Waaw waaw. Bamba képp.
Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu bés bi, macha allah. Wax dëgg Yàlla am na solo. Gaa yi génn nañ, taxawu nañ ko, tijaan yeeg murid yeeg ñëpp, kenn xàmmewu leen. Wax dëgg Yàlla bés bi moom rafet na, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wax dëgg Yàlla macha allah daal. Waa xanaa kontaan kontaan wax dëgg Yàlla, ndax mbiru Sëñ Touba moom yaakaar naa ne amul tànk ginnaaw, kanam rek la jëm, ndax daaw lañ ko commencé woon. Wax dëgg Yàlla ñu am ci lu kawe suñ njort. Ren tamit gis nga ko macha allah mu gën a ala daw me. Dañuy ñaan Yàlla nag chaque année rek incha allah muy gën di yokku di gën di neex. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, xaadir yi, tiijaan yi, ñëpp. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci bés bi, kenn xàmmeewu leen. Sant nañ Yàlla, sant Yonent bi, sant Serigne Touba Mbacke, di ñaanal Maam Balla Mbacke mu yàgg fi lool te wér, ak bépp xalif rek bu nekk si biir Ndofane gi.
Dañ laa gis tey suba ba léegi ngay def di reetaan rek di kontaan.
Bég waaw, bég bég mbégte mi, ndax wax dëgg Yàlla ci weeru safar lañ nekk, te ku ne xam na ne ñun moom waa Daaru Minam lañ, waa kër Sëñ Muntaxa, koo koy borom mbég meeg taar bi. Loolu moo tax ñun fu ñu nekk rek dañuy kontaan di bégee. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Ñu ngi leen nuyu ñëpp, nekk turam ak santam. Waaw, 18 safar ni ko gisee rek, xanaa doon bés bu rëy di si sant, ndax sëñ Bamba dafa woote ne kaay leen sant la ma Yàlla. Kon loolu nag du ci def lu lépp luñ si mun, luñ am ak luñ amul dañ koy def si bés bi, ndax jaral nañu ko. Ndax sëñ Bamba dafa liggéey lépp, liggéey lu ñëpp pour ñëpp. Kon nag lu si waay def rek doo ko rëcc, ndax tamit dane ginaar ba si nag lépp lu si waay def rek jar na ko si. Kon nag liñ ci woote rek na si ñëpp ànd ñu liggéey ko. Kontaan nañ nag si bés bi trop, di ñaan Yàlla nañ koy fekkee ay déwéni déwén, lépp luñ si def Yàlla ñu ko sëñ bi falal, barki Seexul Xadim. Yàlla may ñu si wër ak wër la ba 18 safar màggal ñu fekkee ko jàmm, si def si lépp luñ si mën, barki Seexul Xadim. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, ñu tuub, macha allah.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu julli ci yónnent bi. Waaw, di gërëm ñëpp nag, ndax 18 safar bi def nañ ko daaw, sant rek, ren it defaat nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nag fekkee ko ay déwéni déwén. Gërëm nañ nag dëkk bi ñëpp, ndax bañ ko taxawalee fépp fuñ taxaw rek yëkkati nga def ci, te lépp lu ci waay def rek Yàlla na la ko Yàlla gën a mën loo déwén ci barke Seydina Mohamed. Waaw, bésu Sëriñ Tuubaa bi lu ci waay def te mën ko def ko doo ko réccu. Waaw, jigéen ñi ñëpp a ngi takkaayu di liggéey, góor ñaa ngi liggéey. Sant nañ Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba.
Loo xam ci bés bi màggal 18 safar bi?
Ah, Bés bi da xanaa di sant Yàlla rek, di sant suñu borom, di ñaan Yàlla ñu di ko fekke ay ati at, di ñaan Yàlla nag Yàlla di kii di ñu may li ñu andi fii di kii di ko barkeloo. Sant nañ suñu borom lool nag, Mbir sëñ Touba nag tànk kanam la am, amul tànk gannaaw. Lu si waay def rek doo ko rëccu. Ñu ngi ñaan Yàlla nag balaay heure bii déwén ku si nekk loo fi andi yal na ko Yàlla yokk. Waaw, te Yàlla wëral nit ñi, wëral cër yi. Waaw, bañ fekkee ko ay ati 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 at. Waaw, sant borom Touba rek. Yaay jëfi sëñ Modou Kara.
به سارا له ردا دون سو تنهند سرسارا.